Yow Kali moo la xamul, mais man xam naa la bu baax. Arrêtez délire. Gis nga seen groupe yooyu, seen mafia yooyu ngeen créé fii, ça marche pas au Sénégal. Sénégal, tarixa yi ñoo tax tey, su barke tarixa yi moo tax mu stable. Yéen ay tero tëre ngeen, kenn nawloowu leen. Benn ci yéen koo xam ne mi ngi tudd Ismaïla Diallo, boo demee photo mi yëpp dañ ko gis, barki démb la génn kaso. Lan la def? Day nee na day dem taali ji jumaay Tiwaawan, taali ji jumaay Touba. Touba affiche bi boo bëggee Kali dinaa la ko yónnee, ñëpp gis ko. Yéen lu tax doo leen live ca Màkka? Du ne ngeen diine leen tax a jóg. Chaque jour ngeen di live di fen, di sosal nit ñi, naan sëñ Touba moo wax lii, lu ñu wax ngeen modifié ko, naan ay sëñ Touba neen ko, sëñ Touba moo wax lii, Alaaji Maalik, di sosal sunu mag ñi. Lépp lu ñu bind ci alxuraan da ngeen di xool nu mu ñaawee, ngeen ni sëñ bi moo wax lii pour yàq l'islam, parce que vous êtes payé par des lobbies. Li ngeen bëgg nag Sénégal du mës a am. Nee ngeen da ngeen ay saxaaba yi ngeen doon roy, taxaw leen, ngeen taxaw dem Tiwaawan, ngeen ni li ngeen nekk du yoon. Dem leen Touba, ngeen ni li ngeen nekk du yoon. Alpha Ba mi leen jiite ci internet bi nee na du ñëw Sénégal, day toog di ñu saaga te kenn du ci mën dara, di nëbbatu, buy ñëw Sénégal di làqatu. Ma yaakaar ni diine l'islam boo leen koy def doo leen nëbbatu. Loo leen di nëbbatu? Lan ngeen di nëbbatu? Ay photo barki démb fii nga doon nekk di wax, ñu dóor la ba sa kanam gi neewi biir Paris, toroxal la. Baye Fall yooyu ngay wax, ba nga demee foofu da ngay wax, mais da ngay calme ak ñoom, di waxtaan ak ñoom de, parce que yow matoo imam, jàngoo, personne ne te donne de l'importance. Xawma ku la yéegal ba defal la grand écran. Te Kali naa la wax benn affaire, Moustapha ma jama wax na ko. Dafa am ñoo xamante ni dañoo bëgg ñu voté benn loi boo xamante ni nu mu tuddati, pour ñu daganal lu bon loolu. Ba nga xamante ni bañ nañ ko, dafa am ay lobby yoo xamante ni dañooy fay ñii ñuy saaga suñu mag ñi. Billaahi, ñooy fay ay lobby ñuy saaga suñu mag ñi. Mais li ngeen bëgg duñ ko voté biir Sénégal, te ku fa yëngatuñ ci kaso bi ngeen jëm. Tarixa yi ngeen di bañ, Ahmed Lo ba nga xamante ni jamonoy tubaab ji ñi ngi sonal sunu mag ñi boobu, ana Ahmed Lo? Ban waxaa bi su moo taxaw? Yéen dañ leen xam même pas 10, matoo leen 1 virgule pour cent, doon ay nit ñu yées, ñu bon, di sosal mag ñi. Bu sëñ Touba waxee li, ngeen ni sëñ Touba moo bind li, te dara dara amu ci. Fenn yi kase, fenn yi kase. Tëj nañ ñeent ci yéen, ñeent ci yéen, ñeent ci yéen. Kali, tëj nañ leen ñeent ci yéen, te dinaa leen ko yónnee. Lépp lu ñuy def Kali ay nëbbatu la, dañuy wax loo xamante ni dara amu si, payé par des lobbies étrangers. Léegi nag dama bëgg ngeen xamante ni ñii ñooy salafiste, waxabiste. Tey boo leen taxee Europe, boo leen gisee Europe tey, lan moo tax tubaab bi sonal ñu? Ku ni sax allahu akbar ñu rey la. Keroog jour ba nga ñëwee ba ñu la dóoree, policier bi taxaw, da nga ñëw, policier bi ni yoonam nekku ci, parce que ku ni allahu akbar ñu rey leen, parce que yéen a tax tey fu nit ñi di voyager tubaab bi sonal ñu. Yéen adduna bi da ngeen, yéen adduna bi kenn buggu leen, parce que ni ngeen di doxalee l'islam mooy nekk l'islam bu bon, l'islam bu yées, di nëbbatu, di saaga ay sëriñ. Yéen a ngi dégg? Yéen tey jii nii ay tero tero ngeen, yéen a tax adduna bi kenn buggu leen. Waaye sunu mag ñi, man de xawma kan ku laal sunu mag ñi, man ma taxaw jug dégg. Comme yéen ay naar ngeen di jaamu, ñoo leen di fay. Ñun benn naar fay ñu. Ngeen di toog naan ay Touba day taaw ak Tiwaawan day taa, Màkka daawaati jéeg la taa. Lu xoolal, lu dal yonent bi dina dal sunu mag ñi, lu dal yonent bi dina dal sunu mag ñi. Te lenn lay xam nag, ñun nekkuñu fii naan ay dañuy topp ay Beyoncé yoo xam ne dañoo pactiser, rey seeni doom, rey seeni alal pour alal. Ñun Sénégal ku gën a pauvre, Yàlla nee na da ngeen maa bëgg te du ma leen teg ay nattu. Yàlla daf ñuy teg ay nattu ba mu neex. Faale wuñu ku nekk Amérique, faale wuñu ku nekk France. Tubaab bi ku ne xam nañu ñoo gën a bon ci àdduna, dañuy rey seen doom ngir alal, di jaamu Iblis. Ñun nag jaamuwuñu Iblis. Bu ñu amee Sénégal 1000 francs moom la ñuy lekk, bu ñu ko amee moom la ñuy naan. Naw ñeewuñu ku nekk Amérique, ñeewuñu kenn. Fii du ñu nangu kenn kuy toog di xas sunu mag ñi, duñ ko nangu. Ñoo xamante ni ay jaamukatu xërëm, reykatu nit. Ah, yow da nga mës a jàng, yow fos fos da nga mës a jàng. Yow xam nañ ni nga nekkoon Paris dóor jigéen. Yow bu ma wax loo de, dama la bëgg a dépassé. Mais Kali mi la yéegal fii di la jox importance, doo tous fos nga tudd. Am nga 54 ans, arrête suñu mag yi ngay toog di saaga. Yow Alpha Ba ak bayloog ñi ngeen xamante ni ay nëbbatukat ngeen. Tant que vous êtes là sur TikTok à parler mal suñu mag ñi, doo leen ko dooleeti. Matoo leen 1 virgule pour cent topp docteur kii. Boo leen demee naari jox leen xaalis financement, ngeen di saaga suñu mag ñi.
Sasa dinañ ci ñëwaat.
Ngeen di saaga suñu mag ñi, foo leen ko teg?
Dinañ ci ñëwaat. Muridulahi, bisimilah. Muridulahi, Muridulahi, ñëwal. Gars yi baatare nañ Sasa, kontaan nañ ci Sasa. Sasa représenté na ci ahlu tarixa. Waaw. Muridulahi, ubbi sa micro. Sasa, ñu ngi ñëwaat.
Waaw, Bisimilah. Salaamaaleykum sëñ Kali, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Tarixa yi ñoo tànnal Sénégal, looy tontu si loolu?
Ok, xam naa war nga maa xam bu baax a baax, mais bala maa ñëw ci loolu, sëñ Kali, danga may may rek ma man wax dëgg fa Yàlla, tarixa lay représenté en 100 %, parce que taalibe sëñ Tuuba la, taalibe El Hadji Malick la, taalibe Baye Niass la. Li ñuy wax nii nag, yaakaar naa alhamdulilahi rabbil alamin, dama cee positionné wu bu baax ngir mën cee wax.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis boo xamante ne yaakaar naa boo demee ci Samsuddin Saxaawi rahimahullahu taala génne na ko. Imaam, ngir Yàlla bul tijji sa micro, dama la ko ñaan rek. Ci Maqasidul Xasana, boo demee ci al imam Muhammad ibn Abdil Baqi ad-Darqaani génne na ko aussi itam ci téere bi nga xam ne moom la ñu tuddee Muxtasarul Maqasidil Xasana. Boo demee ci al imam Xaakim génne na ko ci al Mustadrak. Nga dem ci al imam Suyuti ci Jaamiu Saxiir itam génne na xadis bi. Ibnu Xajar al Asqalaani génne na xadis bi. Mu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: inna Allaha yab'athu li hadihi al ummati ala ra'si kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Yàlla sa 100 at yu ne, Yàlla borom bi subhanahu wa taala dana fi indi benn mujaddid boo xamante ne moom mooy yeesalaat diine yi borom bi subhanahu wa taala. Biñ demee ba en 1900, côté 1900, 1881, am benn góor Yàlla bu jukk ñu koy tuddee Cheikhul Xadim, mu wax ne: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Man de sama yéene leen képp la, mooy yeesal diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom laa bëgg a yeesal. Waxul ne dafay woote diine ju bees, waxul ne itam dafay indi tarixa boo xamante ne nekkul la yonent bi nekkuloon nekk ca, déedéet. La mu woote mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Bi mu demee ba koy jeexal itam dane: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Lépp lu nit di mën a woote di ko colomotif ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te du li islam, maanaam du lu yonent bi indi woon, ak koo mën a doon itam, jàppal ne sa diine jooju nga yore dañ la koy delloowaat, waaye du la jariñ dara. Kon Sëñ Tuubaa loolu la wax. Sëñ Tuubaa mi nga xamante ne moom la ñuy giñ naan Yàlla la, Sëñ Tuubaa dafa ñun daf ñoo am lu ñu jàngal. Yaakaar naa ñun kenn ku ci ne am nga jàng Bushra Lana. Boo demee ci benn ci téere ba, mi ngi fi doon tontu ñi nga xamante ne dañuy wax ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala ñett la, mooy le xawma le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Sëñ Tuubaa doon leen tontu foofa, bind na ci ñaari xasida. Am na bu njëkk bi mooy: yaa jumlatan qad thallathu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen de yéen a ngi bokkaale kii koo xamante ne amul doom, amul soxna, ngeen bëgg a jël Yàlla borom bi subhanahu wa taala wutal ko doom, wutal ko soxna, mooy trinité. Ñaareel bi, boo demee ci Bushra, Sëñ Tuubaa mi ngi naan: fa man lahu jalla yanmi sarmadan waladan muthallitan fihi qad zallat lahu alxidamu. Yegg maanaam yéen de yéen a ngi def lu rëy, ndax yéen a ngi jël koo xamante ne amul doom, amul soxna, ba noppi ngeen koy jël di ko wutal doom, di ko wutal soxna. Yéen kon li ngeen di def noonu lu doy waar la trop. Ne leen nag bu fekkee ne bëgg ngeen li nga xamante ne ci ngeen nekk, Yàlla borom bi subhanahu wa taala jéggal leen ko, li ngeen war a def mooy ngeen jéggalu baalu borom bi subhanahu wa taala. Kon kii fii la nekkoon, amul loo xamante ne dañ ko koy mën a taqal naan lii ma Sàmba wala ma Demba. Dafa am nag loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa phénomène la boo xamante ne ñu ngi koy tàmbalee gis biir Sénégal, mi ngi fi commencé bëri, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon nañu. Boo demee ci xadiisu imam Buxaari rahimahullahu taala, Sahih Buxaari, comme ñoom loolu lañ gëm, boo leen waxul ay Sahih Buxaari du jàpp ne li wax nga leen dara. Boo demee ci xadis 6300, 3611, si bu ma trompé wul, si 3611, ku bëgg mën nga koo vérifier. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: yati fi axiri zamani qawmun xudathaau l asnaani sufahaau l ahlaami yaquluuna min xayri qawli lbariya yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min arramiya laa yujaawizu imaanuhum xanaajirahum fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yowma alqiyaama. Buñ demee ba mujj jamono, dana am ay xale yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, buñ dee xool ci cadre xel, bu dee xool ci cadre xel, amuñu xel, te it ay xale yu ndaw lañ yoo xamante ne màgguñu. Maanaam ku ca gën a mag mën naa am 50 ans wala yu jëm suuf lay am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xale yooyu de, xam ngeen lu ñu leen di fàttee mooy à chaque fois ñu naan leen yonent bi nee na, yonent bi nee na, yonent bi nee na. Yonent bi wax de, du samay wax, dem leen ngeen vérifier ko. Li may wax nii yëpp du waxi Sëñ Tuubaa, du waxi Alaaji Maalik, waxi yonent bi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñooñu de, wax dëgg fa Yàlla, bu fekkee da ngeen a bëgg a xam ba xam ñi ngi ci diine, nekkuñ ci diine, xamal ne ñoom nekkuñ ci diine. Yamruquuna min al islaami kama yamruqu sahmu min arrami. Yonent bi ne seen gëm, ñoom seen gëm googu yëpp ci seen làmmiñ képp la yam, waaye yëgul ci seen xol. Laa yujaawizu imaanahum xanaajirahum. Yonent bi daal ñuy tegal ne fa aynama laqitumuhum faqtuluhum fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawma alqiyamati. Boo leen dajeeg ñoom nag, rey leen, ndax boo leen reyee aussi yawmal qiyaama, Yàlla borom bi subhanahu wa taala daf lay fay. Référence xadis bi joxe naa ko, 3611, ku fa dem da nga ko fa fekk Sahih Bukhari. Même imam Muslim indi na ko, mais numéro am dama koo jàppul, waaye Sahih Bukhari boo demee ci 3611 di nga ko fa fekk, insha Allahu taala. Loolu muy ñaar. Ñetteel bi mooy kaliman, dama am lu may laaj, te li may laaj, billahi wallahi wa tallahi, maa ngi ciy teg. Imam, laajoon nga ma keroog benn ñaari xadis, moom mii toog tegal ma ci, yaakaar naa bu ma juumul 1000 euros. Ñaari xadis yëpp ma tontu woon na ko. Man nag mënuma laa tegal 1000 euros, waaye yaa maa ngi lay waatal ci Yàlla ne lii may wax nii, bu fekkee si ne tontu nga ma ko, billahi ma bàyyi lépp lu ma nekk ñëw fekk si la ci. Imam, yow mi nga xam ne yaay woote woo yonent bi, ne yonent bi rek nga topp, kon je pense que ne yow xam nga li yonent bi nekkoon, loolu moom amul benn problème. Je pense que ne itam yow de xam jàng li yonent bi wax yépp ba mën a dugg ci téere yi, mën a indi lu yonent bi wax ak lu yonent bi waxut, li yonent bi nekkoon ak li yonent bi nekkul woon, sallallahu alayhi wa sallam.
Imam, dama lay laaj li ñuy tuddee xadisul mudraj, nga xam ne si ne ci ilmul xadis la bokk, nga xam ne pour nga xam xadis wér na wala wérut, faaw nga xam yooyu. Xadisul mudraj mooy lan? Li ñuy tuddee, nu mu tuddati, xadisul garib mooy lan? Ñaar yii rek laa, ñaari question yi laa amoon ci imam yoo xamante ne bëgg naa mu tontu ma ko. Waxuma nag muy këf këfee këf këfe di dugg fii di la dugg génn fee. Loolu muy benn. Fi may daanelee nag mooy
D'accord, li nga laaj noonu xëy na mu fàtte, yemale ko foofu rek tamit, temps bee ngi dem.
Waaw, dama am lu may daanelee rek, benn bayit bu may daanelee rek, benn bayit bu may daanelee rek mooy bayit boo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko waxoon: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Ñun fa lañ nekk. Képp koo xam ne yaa ngi génne sa làmmiñ bi naan laa ilaha illa Allah te muy dëgg si yow ak koo mën a doon, dañ laa bëgg. Sëñ Tuubaa ak Alaaji Maalik nag, képp koo xamante ne jàpp nga ne mën ngaa tax, mën ngaa wax lu tax nit ñi bàyyi leen, yaa ngi nax sa bopp. Kali ñii da coo am loo xamante ne lii dama ko naroon a fàtte, waaye bu ma ko waxul itam du mas gor. Ñoom am nañ seeni groupe yoo xamante ne dañ fay nekk ci biir, créer seeni faux compte, def fi ay photo sëriñ. Xam nga lu ñuy def léegi? Kii bu créer compte am def photo Sëñ Tuubaa, kii day créer compte def fa photo Alaaji Malik. Léegi bu ñu ñëwee ñoom di def seeni live, la ñuy njëkke mooy ki fa créer compte Sëñ Tuubaa, bu ñu dee wax ci Sëñ Tuubaa danaan dégg, maanaam danaan day wax lu ñaaw ci Alaaji Malik. Bu ko defee ki créer compte Alaaji Malik bi riposté daal di wax itam lu ñaaw ci Sëñ Tuubaa. Bu ko defee murid yi nga xamante ne wala tijaan yi nga xamante ne ñoom seen jëmmi bopp xamuñ seen kii jeu bi nu muy demee, ñoom noonu la ñuy fa la ñuy nekk nag di xasante seen biir. Loolu muy benn. Ñaareel bi mooy que ne ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci tariqa, Yàlla moo ne: qul kullu yaamalu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu bi man huwa ahda sabila.
D'accord.
Sëñ Tuubaa nee na.
Léegi li nga ko laajoon sànq, imam, ubbi sa micro, am na lu mu la laaj, mbaa mën nga si tontu?
Xadiisul xarib, lan mooy xadiisul xarib ak lan mooy xadiisul
Tontu ko si loolu, imam, ñu déglu.
Non, C'est pas toi qui m'oriente si may waxee.
Ubbi sa micro.
Ñoom laaju ma leen benn question. Du ñoom ñoo ma laaj question.
Non, daa am lu mu la laaj mu ne.
Xaaral fan.
Mënoo leeral loolu?
Waaw, déglul, déglul rek, déglul.
Ñëwal gaaw, temps bee ñu ko.
Waaw, déglul. Li may commencé mooy Pambaay ñëw na sunu live, kenn musu ko wax lu ñaaw. Ñun duñu Déglu rek, Waaw, déglu rek, déglu, déglu.
Non, waxul waxu Pambaay ñëw na sunu live, imam.
Du ñu jiin góor jigéen ku dul koo xam ne dañ la fekk si kaw góor.
Imam, dafa am lu la waaj.
Waaw, defal ndànk rek, Kaliphone, il faut nga déglu.
Non, xaaral.
Ma nekkee ma si loxo, man dama dem ñëw sa live rek may imposé, da may déglu.
Imam, imam,
Ñoom bu ñuy wax, laaj leen question, ñoom dañu ma posé question.
Imam, imam, mënoo def live à 4 heures du matin di am 6000 personnes, da ngay tey nag.
Man posé ma question
Mu Déglul fii, déglul.
Waaw, da ngay tey nag yow tamit.
Mënoo def live 6 heures du matin, 6000 personnes toog foofu di la seetaan. Kon nit ñi buñ toogee di la seetaan mën a tax yàgg nga taal live boo amee 1000 personnes. Non, xaar tuuti rek, xaar tuuti. Yéen da ngeen woote diine, woote sunna, woote lépp, ne tarixa baaxul. Léegi benn nitu tarixa moo la laaj loo xamante ni ci diine la, ci alxuraan la. Tontul ci loolu. Boo ko tontoo, ñiy topp tarixa yépp bàyyi tarixa, xam ne lu ñu nekk ñoom baaxul. Daal di topp leen.
Déglul, waaw, déglul. Maanaam débat bi du ay posé question. Bu fekkee da nga bëgg poser question, ma yéegal ku ko ëpp xam-xam moom mu tontu question yi. Ku ko ëpp xam-xam moom ba pare poser question du ko tontu. Ndax leer na. Man nee naa la barki démb, barki démb njaay la ma Yàlla woon dëgg, ma bàyyi caaxaan comme si Chacha bi doon caaxaan nii, nekk ci TikTok bi, doon dem Italie di jaay boppam foofu. Mootul dem Italie, mu dugg ci TikTok bi, yàlla day defal sëriñ. Xam nga sax nee na dama xeex man dama doon xeex si yoonu islam.
Yow déjà Xam nga Ay, yow li ma la nokk moo la metti.
Ah, noppi rek, noppi rek. Waaw, noppi, nga bokk France, noppi. Waaw, mais noppi rek.
Lii doo répondre,
May ay bi ay dama ñëw sama bët bi, yow bët bi. Waaw, noppi rek.
Yow jaaykatu
Waaw, Kaliphone, noppi, Kaliphone, Kaliphone, noppi.
Man xamaloo ma dara.
Waaw, Kaliphone, noppi. Moom Italie la doon liggéeyee, da doon dugg ci France, dem Italie été. Waaw, noppi, maa war a wax.
Léegi imam, lii mooy asasa.
Waaw, non, mais bàyyi mu wax, bàyyi mu wax si man, waxoo da nga wax, bàyyi mu wax.
Déedéet, xaaral imam.
Mais bu wax si man naan ay bàyyi laa fii laa nekkoon.
Imam, xaaral, imam, xaaral yow.
Mais da nga
Waa, xaaral tuuti, xaaral tuuti.
Bu muy attaqué sànq da nga.
Xaaral ma tëj sa micro, imam. Yow bu dee da nga ne nitu diine nga, da nga ne alxuraan nga, sunna nga, est-ce que nitu diine, nitu alxuraan, nitu sunna war na toog fii di saaga jigéen wala di ak nu Yàlla kawelee jigéen? Est-ce que war nga toog di dàgg sant jigéen naan da ngay dem Italie di jaay sa bopp wala lii wala laa te leeru la te est-ce que loolu du bàkkaar? Dafa am luñ la laaj. Bu dee mën nga si tontu, neel mën nga si tontu. Bu dee mënoo si tontu, ñoo xam ne mënoo si tontu, jàll si leneen. Ubbi sa micro. Bisimilah, ubbi sa micro, ñu ngi lay dégg.
Jëmale si man, nee ko jigéen du wax góor, góor lu ay kàddu yu ko dépassé.
Waa léegi waa ji.
Non, non, da ngay, il faut être juste.
Léegi luñ la laaj le, mën nga si tontu wala mënoo si tontu?
Waa kii lu ma laaj du ma ko tontu parce que dafa fen. Dafa ne ñu dañuy ko dafay faux compte te jullit du fen la yoon di wax.
Waxuñu waxu faux compte bi.
Waaw, déglu.
Léegi mën nga ñu baal ñu dégluwaat ko lu mu la laaj.
Déglu, déglu, déglu wax la, déglu wax lu ma ko tontu, déglu wax la.
Ñëwal.
Yonent moo ne jullit, yonent moo wax mu ne jullit du fen. Loolu ñetti cas yi. Te moom dafa fen, mu ne ñu jël ay faux compte di dugg si ay WhatsApp di def ay naka sulu noonu. Dafa fen, du ma tontu fenkat.
Waa léegi.
Jullit, man jullit laa tontu.
léegi Léegi.
Bàyyi ma eggal, bàyyi ma eggal,
da xaaral, xaaral, da nga toog di diinga tarixa.
Waaw, léegi
Léegi nitu tarixa ñëw laaj la loo xamante ni yow yaa si war a tontu, jàngal nit ñi ne bàyyi leen topp tarixa parce que tarixa baaxut. Ndeke yow kiy jàngee si tarixa xam-xam, yow mii dina tarixa baaxut, yow munoo ko sax tontu virgule. Imam, est-ce que jotut nga désinstaller sa compte TikTok, nga bàyyi ñii di topp sunna, topp sunna comme nu ñu koy jàngalee? Xale bu jigéen bi fàcc sànq Zeynab, xam naa ni kii bu ko laajoon fii, wax dëgg fa Yàlla, Zeynab du rusloo nit ñi. Parce que li ngay def tamit, wax dëgg fa Yàlla, est-ce que waa sunna bëgg nañu loolu? Mooy comédie bi kii kanaa. Man dama gis nitu sunna yi souvent dañuy civilisé, dañuy nekk nit, dañuy am kersa, dañuy dal, dañuy kii. Est-ce que imaam jotul nga rus waa sunna, wala bu dee da nga rax tamit waa sunna, nga baalal waa sunna rek, nga bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi tamit TikTok bi, wala gars yi bañati di wax ak yow parce que xam na ni yow bokkoo sunna? Est-ce que du yow da ngay tilimal sunna kon sax bu booba?
Waaw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw léegi.
Bisimilah.
Waaw, bisimilah. Da ngay noppi ne nga toog, c'est pas que sa live la rek da ngay toog di ma wax, di ma ŋàññi tamit. Yow amoo droit di ma ŋàññi parce que bi ma yëg sa live ba léegi maa ngi waxtaan si jàmm. Yow du yaa ma wax may bàyyi sunna, yaa ma wax ma bàyyi ma topp Yàlla wala ma bàyyi topp Yàlla. Man Yàlla laay topp ak yonentam. Yow yaa ma koy bàyyiloo. Ay live 6000 personnes, ça m'intéresse pas. Xam nga lu ma intéressé man? Topp Yàlla, ndax maa la dàqoon ut xaalis te bàyyi ut xaalis. Utuma xaalis, utuma jigéen, maa ne ko dàqoon ut, maa ne dàqoon caaxaan, caaxaanatuma. Nga am ay bàyyi topp Yàlla, yaa ngi bàyyi topp Yàlla ndax ay ahlu bidaa bokkalkat yu naan ma ay damay laaj dara si diine. Yaa ngi bàyyi topp Yàlla. Yow nii nekkul si islam, nii tarixa laa wax, du islam. Lu fi yoon bàyyi. Ay soskat lañu, mi ngi may sosal. Ñoom ñaar ñëpp dégg nga ñu may sosal. Ndax leer na.
Yow Kaliphone, kii jaay.
Waaye mais na noppi. Kaliphone, est-ce que mën na noppi?
Lay dépassé dañ gis nga kanamam kii démb lañ ko.
Kaliphone, est-ce que mën na noppi?
Benn waay moo ko ñuus.
Waaw, Kaliphone, est-ce que mën na noppi mu wax?
Sasa, Sasa, may ko may gali di nga ñëw, Sasa.
Waaw, kii ñëw sama kër.
Sasa, ba may ko.
Kii ñëw sama kër.
Sasa, s'il te plaît, doo ko bàyyi rek.
Waaw, na noppi, mais na noppi.
Bu paree rek, bu paree.
Ok, Sasa, may ko tuuti.
Waaw, kii ñëw sama kër di xeex ak man.
Waaw.
Bu dee Teppi ma R4 bi comme mu doole fii jaaro ma teppi R4 bi, Yàlla naa doon matu safara.
bisimilah imam.
Bu dee teppi ma R4 bi mu toj sama fii ak jaaro, Yàlla naa doon matu safara. Ndax leer na, man damay xeex, guerrier laa, mais du ma jël, du ma sama doom du jóg France ne day dem Italie pour jaay boppam, déedéet. Été ba été mu dem France ndax waa Italie moo du Italie ba nga xalaate nga ñëw ci léegi ci toog sama doom def loolu. Noppi, noppi ma ñëw.
Yow sa Nekk di cagatu, am nañ Te dinañ ko taf.
Waaw, noppi ma ñëw. Waaw, noppi ma ñëw.
Yow déjà jaaykatu dorog nga, jaaykatu dorog Nga loolu.
Waaw, mais C'est ça, maa war a ñëw.
Yow doomaraam nga, sàcc nga.
Kaliphone, da ngay parparloo.
Yàggul, barki démb lañ.
Kaliphone, da ngay parparloo.
Sàcc nga.
Sasa.
Sàcc nga. Non.
Da ngay parparloo sa Kaliphone. Voilà, da ngay parparloo.
Waaw, tëj naa micro Sasa. Sasa, di nga am parole.
Waaw, da ngay tëj micro fu mu waree wax.
Sasa, bul yàq live bi.
Nekk ci l'islam.
Waaw, da ngay parparloo, na noppi mu waree wax.
Sasa, di nga am parole.
Waaw, na noppi rek mu waree wax.
Bàyyi ko mu daanal, boo jëlee sa parole nga leeral li nga bëgg leeral, du dëgg?
na may wax quoi, macha Léegi maanaam gis nga ma ne ñoom ñi doon wax jiin Pape Mbaye dara du axlu sunu ñoo koy def.
Waaw, bisimilah.
Pape Mbaye yàgg nañu sunu live, ñu koy teg ci kaw muy wax tawxiid, di wax naan dañ kennal Yàlla, nañ bàyyi takk téere, nañ bàyyi di ñaan sëriñ yi, Yàlla mooy maye, di wax du wax islam. Mais ñoom liñ koy jiiñ, ñun duñ ko jiiñ doomu aadama fii rek. Islam lu mu wax amul, maanaam nga fekk góor ci kaw góoram, wala nga fekk jigéen ci kaw jigéen, wala mën a moom mu ñëw si ba si yow ne la ah man de def naa acte bi, ci nga koy doog a juger si loolu.
Pambaay na répondre.
Mais kooku noonu sax bu koy def.
Waaw, Sasa, s'il te plaît.
Ah ok.
Ah, bëgguma la wàccee tamit.
Voilà, mais kooku noonu di def acte boobu, même bu dee góor Même bu dee am góor bi def acte boobu te di julli, moo gën ki bàyyi julli, ndax kii def acte boobu te ne ko góor moom day def bàkkaar bu mag, mais ki bàyyi julli yëféer la.
Di nga am parole après.
Te tarixa yi dañoo bàyyi julli ak woor, di woote wa yonent, doon ay yëféer naan lépp Yàlla la, dañuy gis Yàlla. Ma kii di wax nii maanaam ab chiite la. Chiite mooy ñi nga xam ne dañuy saaga saxaba yi. Kii di wax noonu sànq di ma laaj, du ma ko tontu, ndax ñii mooy chiite yi di saaga saxaba yi, di tuumal yaay ay sa njaaloo, di naan ay di weddi ay di dugal Muawiya safara. Ñii day def ay live di wax loolu. Kii nii di wax nii, bu dee du ko def, Yàlla doon matu safara. Day tuugal dugal saxaba ay safara, safara leen dugal, safara lay dugal saxaba yi, di tuumal yaay ay sa njaaloo. Kii ci la bokk. Freeman la tudd, Freeman tuddul nu mu tudd nii. Munoo gëm si Baye Niass, ndax Baye Niass dafa woote woo yëpp Yàlla la. Après nga teg si gëm Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dañoo woote jébbalu si nit, te jébbalu si nit si Yàlla ñu war a jébbalu. Jébbalu si nit bokkaale Yàlla la. Képp ku jébbalu si nit, boo dee safara nga jëm. Yàlla moo ko wax. Yàlla moo ne si man dañuy jébbalu, man Yàlla ma leen digal ngeen def, ma leen tere ngeen bàyyi. Ngeen bàyyi Yàlla di jébbalu si ay nit comme yéen, ñu ay lekk, ñuy lekk, di naan, di lekk, di fecc, di nelaw, di tëddi, di dem toilette, ngeen jébbalu comme yéen. Loolu bokkaale Yàlla la. Ku si dee safara nga jëm. Di dem seen bàmmeel di leen ñaan, di yaakaar, di leen yaakaar, di wax si ñoom, di leen sàkkal ay jaamu Yàlla. Si Yàlla ne si Alxuraan: am lahum shurakaa'u sharahu lahum mina diin maa lam ya'zan bihi Llaahu. Ngeen ndax man Yàlla di ngeen may wutal ay nend yoo xam ne da ngeen may bokkaal ak ñoom, ngeen di sàkkal ay jaamu Yàlla, màggal, gàmmu, wasifa, salaatul faatihi, ñaari rakka sa Ndar, jaamu Yàlla yu dul jeex sàkk bu Sénégal yi, te Yàlla daganu ko si yéen. Loolu da ngeen di bokkaale Yàlla, ay bokkaale katu Yàlla ngeen. Moo tax ngeen ana jigéen boo xam ne day saaga waate, Teg greffage, nekk ci réseau yi di saaga depuis réseau am ñu ngi saaga waat. Tegkatu greffage la, déglu katu musique la. Yéen ñëpp da ngeen déglu musique. Kaliphone, des fois ñu sa live nga teg musique, Yàlla ko xaraamal.
Xanaa musique dafa xaraam?
Dafa xaraam, xaraam yu dëkk yow. Te ñoom loolu nekk si diine Yàlla gi, dañuy musique diine Yàlla. Moo tax nga gis ñu téex rek di fecc yu téex. Fecc ñu téex rek.
Di nga ñëw, Mourida, di nga ñëw.
Da ngay musique Baye Fall yi, da ngay musique.
Oustaz, dafa xaraam.
Da ngay musique Dafa ma ne.
Musique dafa xaraam.
Uqsimi billahi, maa ngi waat ci Yàlla bi nga xam ne moo yor sama ruus ci loxoom que ne musique Yàlla ko xaraamal ci Alxuraan.
Sénégal de si 10 personnes yëpp, neuf yëpp bañ leen ngénte musique lañ leen ngénte.
Non, loolu amul, loolu amul. Yonent bi nee na dinañ dem ba jamono sama xeet di daganal njaaloo, ndax gis ngeen réseau Sénégal yëpp ay njaaloo la, teg ay njaaloo jàmbur. Adamo moo si ëpp ni mu si teg ay njaaloo. Neen dinañ dem ba sama xeet di daganal njaaloo, di daganal soit pour ay góor ak instrument musique. Instrument musique, Cheikh Tidiane da ko doon def ci ay téeram. Cheikh Tidiane mu oote Tidiane dafa oote musique, ay musicien weeru koor. Gis ngeen barki démb xalif général Tidiane yi naan déglu naa way Youssou Ndour yëpp, mais dabbee moom dàqal, dabbee la wuyoo la waxee, naan déglu naa xaalis, déglu naa bii, te xalif général la kooku naan dabbee moom dàqal si musique. Te man mi dama doon fecc musique dëpp ba nekk suuna, ma bàyyi musique, du ma ko déglu, du ma ko feccati. Te Wally Seck sama xarit la, ñoo doon ànd, du ma ko déglu, du ma ko fecc. Mi ngi fii Paris di oote ay football chaque jour, dematuma ci football yooyu. Wally Seck nga fii di football chaque jour, ñaama kan dem football yi, taw ma ci football yi ndax ay musicien te leer na. Te bu mu nekkaan fii ay temps damay ñëw ma ànd ak moom wala ma koy abal oto, abal naa ko bi mu ñëw fii France maa ko njëkk a abal.
Léegi dafa mel ni kon oustaz tuubeen la.
Damaa tuub doo ko dugg si islam.
Te doo bàyyi jullit après ñu tuub rek.
Topp leen, dem leen topp dëgg mooy li ma nekk nii tey. Bu ngeen demee, nee na mi ngi jël xadis boo xam ne mi ngi wax si ay xawaarij, naan di ko tuumaloo ahlu sunna, naan 55 ans la ñu am. Ñu nekk Sénégal 55 ans la ñu am, man naan 50 ans la ñu am minimum. Man am naa 55 ans. Docteur Lo mën na maa jur, Khalil Lo mën na maa jur. Day fen, fenkat la. Xadis boobu waxul si ay ahlu sunna. Ahlu sunna mooy ñi nga xam ne dañoo topp li fi yonent bàyyi, topp alxuraan ak sunna ci déglu sax bay, mais topp ñu fii di màggal, di gàmmu. Gàmmu amul si islam, mooy ngeen defal anniversaire yonent, anniversaire.
Léegi yar sikkim bi sunna la wala lan la?
Sunna la. Yonent moo ne guddal leen seen sikkim, ngeen taay seen moustache. Tijaan yëpp, pa tijaan yëpp wat seen sikkim yi, mel ni ay jigéen. Jigéen moo am droit wat sikkimam. Pa tijaan yëpp watu, pa murid yi bëri dañoo watu, ñoom ñëpp dañoo wat seen sikkim yi. Topp ñu yonent bi, topp ñu ko si cëkkal, topp ñu ko si guddal ci sikkim. Ñoom ñëpp ay caaxaankat lañu, ay musiciens lañu. Dañuy jël musicien di leen invité seen kër yi. Nga bëgg dem nga gis Muntaxa invité waa kër Bob Marley, waa Bob Marley, doomu Bob Marley, doomu Bob Marley nekkoon Touba, doomu Bob Marley yi reggae man ñi woon Touba, ay reggae man toog ci biir Touba, ay yéeféer ñuy wax ay waxu ay tukkatu yamba, ay musicien ñoo dem seet seen Touba. Ñeen seen ñeneen seen Muntaxa mooy seen Touba. Ay Jamaïcain la jël, doomu Bob Marley ñu invité foofu, tukkatu yamba yi ak déglu ko ay reggae man fat ay ci dëkk ba, ay ñi dul julli, jox leen liggéey Touba, ñuy wat ku sol mbaxane.